Pape Mbaye Ndiaye, ñu gën ma xam surtout Papa Ndiaye. Maa ngi doon jouer US Ouakam. Instant bi maa ngi équipe nationale mini foot pour représenter ko si coupe du monde bi nekk Tunisie. Compétition bi moom amal nañu njëriñ, surtout ñun ñii di joueur bëgg évoluer, am carrière si bu baax si football bi, parce que dinañ permettre tam yenn recruteurs yi gis ñu, ñu jéem a intégré si yenn club yi. Ah, début si niñ débuté moom baax na, ndax soo seetloo ñun ñi ngi doog koo si gis fii nii, mi ngi doog a ñëw si compétition bii nii. Mosuñu ko jouer Sénégal, amuñu championnat bi. En plus soo seetloo ñun ñëpp ay joueurs Ligue 1 lañ, am na si ñoo xam ay joueurs Ligue 1 lañ, am nañ expérience bi. Te en plus tamit kii bi, sélection bi bañ ko defee yàggul, presque ay 2 semaines yooyu noonu rek lañ jot a entraîné. Ñu ñëw fii am benn victoire, benn défaite ak benn nul. Soo suñ xoolee bilan bi at suñu participation, ñun mën nañ ne bilan bi xaw na positif tuuti. Football yi bokkul, parce que à 11 bi, 11 ku nekk day am poste bi muy respecté, alors que fii à 5 bi ñëppay marqué, kenn du taxaw, ndax saa yu kenn taxawee rek faay day am. Te en plus ñun tàmm nañ ko jouer, surtout Sacré-Cœur tam fa lañ ëpp li ñuy jouer match yooyu, mais à 7 lañ koy jouer. À 5 bi moom presque ku nekk mi ngi koy doog a jouer fii. Groupe bi moom instant bi mën nañ ne lépp jàmm, parce que ku nekk wàcce na boppam, mi ngi mel ni ay mborom lañ, yàgg nañ xamante, alors que ku nekk fii nga gisee sa mborom. Am na ambiance bu neex, kenn du mer, koo si waxal tam dina la déglu, koo rectifier tam même chose. Premier objectif bi moom moo doon génn premier tour, te def nañ ko. Te soo seetloo match de poule yi, man dama jàpp ni championnat la woon. Instant bi championnat bi jeex na, ñu ngi jàpp nañ ko def comme play-off sax, soo dóoree da ngay qualifier, suñ la gañee da ngay ñibbi. Maa ngi ñaan waa Sénégal rek ñu yokk ñaani, ku nekk jàpp, ñu bañ a mer. Suñ duggee si biir terrain bi, ñu xam ne benn 50 minutes kese la, ku nekk li nga am nga joxe ko mu jeex, ñu gañe. Yàlla may ñaan Yàlla mu may ñu ndam, incha Allah.